Loolu moo xanaa ñeme.
Waaw, non, xam nga mandat tant que.
Bu dee moom moo ne ci dëgg.
Waaw, côté boobu moom.
Li ma ciy wax nii, bu dee du dëgg, na bind. Waxuma wax procureur autosaisirul de. Bu la autosaisir loo lànkal. Na bind plainte nommément que booy bi li muy wax ci dossier bi amul, defuma ci dara, porté naa ko plainte.
Usu am na fi côté boobu. Côté boobu dafa àgg.
Nguer, li mu wax mooy ne yow ju say junj ak say yooyu tekkal xaar, parce que comme loi bi interprète Diomaye nee na dama koy promulguer bu yegsee.
Loolu la wax.
Mu ngi xaar conseil constitutionnel.
Ba nee na.
C'est-à-dire moo tax man la Non, xam nga mu ngi indi cour, xamul ñu luy xew conseil constitutionnel.
conseil constitutionnel jeexal na.
Parce que tamit foofu aussi tamit ay satu yéen borom xel yi lu nar a xew foofu, parce que daf ne Moom Diomaye gëm na loi, bëgg na loi interprétative bi, leer na ci boppu nit ñi.
foofu ay mbir fa nar a am.
Su ñëwee bu ñu ko dindiwul fee dinaa ko promulguer.
Loolu la wax carrément.
Te dafa gëm ni bu ñu ko promulguer ba pare, après lu ci munti am conséquence mooy comme ñoom Pastef ni ñu waxee.
Tribunal.
C'est-à-dire foofu la nekk.
Toppaate.
Léegi comme yooyu day ñëw buñ programme la tant que ñu kii gérer man.
Yow gérer rek.
Yow gérer, parce que man Lamine Sané mu réew mi nee na ma say avocat dañ tukki. Lamine Sané.
Dëgg la nag, ma xamal rek ne jaali tamit kii.
Non, Lamine Sané nee na ma samay avocat dañoo tukki. Te moom moo yor téléphone avocat yeeg yooyu, nee na ma seen téléphone yi laay sàcc.
Pour le moment nañu gérer.
Léegi nag nañ gérer parce que dañ jëm ci game politique, réel politique.
Bu rëy lañ na jëm.
Réel politique lañ jëm ak ci game politique. Parce que Diomaye démb déclaré na ko.
Déclaration de guerre la Diomaye.
Démb Diomaye va-t-en guerre politique la jëm.
Moom la def démb.
Nañ xeex ak ñoom politique.
Waaw.
Ñu teg politique, game politique.
Yow sunu pion nga.
Parce que ñoom dañuy politique. Parce que démb c'est le sincère président, parce que c'est le sincère secrétaire général.
Démb moom non, démb waaw, démb kanam ga démb kii la daaneel.
C'est-à-dire hier il a été très sincère. Le vrai projet de Pastef, le vrai programme de Pastef.
Même Diomaye bu promulguer loi bi.
Waaw.
Magistrat bu jub mënul atte loi bi. Parce que loi bi daa dëng.
Torop, bind bi sax dafa dëng.
Xam nga tax loi bi dëng?
Ay juges wax nañu.
Mooy man maa ñëw di taal kër Abu.
Ah.
Gaa doomi Abu yàpp ma dóor ma ba Yàlla fóot samay sagar. Léegi taal gi ma taal kër gi moom garaawut. Mais duma yi la ñuy lijjanti. Magistrat bu jub du àtte loolu.
Waaw, dëgg loolu rek.
Magistrat buy àtte, xam nga lu muy àtte? Day àtte départ ba fin.
Dëgg la, du bàyyi dara.
Li waral mbir mi, li ko indi, li waral duma yi, lépp lay dajale àtte ko. Mais soo ñëwee nga xaaj ko, nga ne ko déedéet. Comme si tey nga joxe mandat de perquisition benn policier.
Ah.
Ne ko demal fuyeel ma kër Aïssatou.
Waaw.
Mais bul fuyee néegu Abou Diallo, bul fuyee néegu Abdou Nguer, mais néegu Aïssatou ngay fuyee. Mais soo ñëwee ne magistrat bi gisuma dara, man na ne la yow lu tax ubbi woo yeneen néeg yi? Magistrat yi nag gis nga néeg yi Jomaay tëj ne kenn du ko fuyee, mais buñ ko tijjiwul duñ mën a àtte.
Ak am xel.
Parce que dañuy tijji ma dañuy naan la sawaay dóor yi daal, xam nga lu ko waral? Policier bii bi muy dóor lacrymogène bi, mu dem dal kee mu dee, rey ko taxu koon a jóg. Kee moo bàyyi këram ñëw bëgg a taal alalu askan wi, ñu door ko lacrymogène mu am asma dee.
Dëgg dëgg.
Loolu lan moo ci yoon policier bi Abou Diallo? Moo tax man la Jomaay mii daa nekk, maanaam li muy wax rek, dañuy ne ci jardin bi mook Sonko di foo yi, après ñëw bëgg koo dëggal, ci la ñuy fekk na ko promulguer gaaw.
Doxalal.
Non mais
Abou Diallo, ñëwal ci jéem discours.
Waaw, non mais di yow discours boobu Aïssatou, yow yaa waroon ñëw ci forme bi, fond bi, communication. Parce que démb bi ñuy seetaan dem na ba benn moment ñun ñuy wax nga ne attention, bàyyi leen xel parti bi. Si laa xam ne nekkete ingénieur nga ci communication. Si laa xam ni nekkete communication du caaxaan. Nekkete école nga ci.
Démb saa doon comme démb.
Parce que parti bi nga xam ne ni nee attention, bàyyi leen xel ci lii. Xam nga man forme bi ñu ko lancé, j'avais parlé que ni si forme bi, choix yi, demu Maïmouna Ndour Faye, li ma waxoon laay wax, Maïmouna sa place hier n'était pas là-bas. Parce que je ne sais pas lu tax mu dem, mais moom la ak teleem ak organisation teleem. Moi j'aurais bien souhaité mu envoyé xaritu ngeer bu ñuul boobu wala kii mooy xale waa ji sa Malick mu baal ma.
Man kii laa bëggoon.
C'est Mamadou Awa mu yóbbu, parce que xam nga hier présence bi foofu dafa am lu mu wan aussi lu Maïmouna war a di jàngataale. Maïmouna bu demee foofu war fa toog fekk fa rédacteur, Maïmouna patronne la, journaliste.
Fekk ay simple reporter.
Fekk fa tey ay reporter ñoo xam ne ñi am na ay rédacteur en chef, mais muy envoyé Mokhtar Selane wala mu envoyé ñeneen pour ñu Sénégalais découvrir aussi tamit que moom am na ay journalistes yu mag. Parce que Seneweb xoolal chaque fois bu amee Diallo mooy dem, rédacteur en chef, mais patron Seneweb du dem.
Waaw, non, mais xam nga démb gis nga tey loolu noonu nga am noonu tey boo envoyé woon sa journaliste, après yow journaliste bi yow nga ñëw sa plateau nga commenté ko.
Te loolu gën a rëy nag, loolu mooy classe.
C'est-à-dire mooy classe, mooy tey ni nga toogee ni yow.
Mais est-ce que amoon lu mu lijjanti bu
Waaw, moo tax bi ñu waxee ma ne leen benn parce que xam nga lu tax li président tontu, parce que benn moment mooy may mun a dafa tàllal loxo président pour mu dal ci kaw CDEPS. Xam nga tey bu ko waxee ni parce que boo yow structure bi nga bokk, pour valoriser structure boobu, pour valoriser structure boobu, yaa ngi ci seen biir, yéen a ngi réunion, président nanguwul toog ak yéen. Condition la waroon doon yow mi nekk ci biir CDEPS nga bañ a dem. Beneen journaliste posé ko question ne ko lan mooy sa diggante ak patron de presse yi. Mais moom wan na la carrément que yéen patron de presse yi fa da ngeen ma jéggi ba nga bëgg a jéggi premier, bëgg a jéggi keneen pour yéeg. Mais loolu waru ko woon permettre président def ko pour wax ko jaarale ko ci moom. Parce que yeneen patron de presse yi ñoom taxaw nañ am fu ñu taxaw.
Dëgg, seetaane bu ndaw bi.
Donc loolu ci kii ci forme bi moom sa présence moom moo fa jaar. Soleil bu fa toogee war na fa toog parce que militant la ñu te Soleil léegi transformé wu na sax. C'est parce que kañ fa teg jot na TV la yoroon, indi nañu keneen ka def PCA, indi nañu fii, leer na. Keneen ki ñu fa tegoon Astou Dione, ñëpp xam nañ ni agent de com la, agent de propagande la, le niveau aussi laisse à désirer. Ñëpp xam nañ ni moom presque communication boobu lay def, marketing, esthétique, pour esthétique journalistique lay def.
Ngeen lu muy def?
Esthétique journalistique.
Yaa bon.
Donc ñëpp xam nañu loolu. Mais nga ñëw, man bi ñuy dem nag, ce qui ma surprendre de moom Diallo la. Parce que attaqué naa ko fii ne moom bu demee agent de com ne nangam, mais bi ma démb moom
Assuré na.
Assuré na la question yi ma bëggoon ak yi ñu soxla woon, parce que moom moo ko posé, parce que question d'actualité boobu am nga xam ni mooy question bi président war a wax ci affaire tra moom moo, parce que moom moo fa nekk journaliste démb. Ba pare am liberté boobu, président di jéggi question mu ne ko attention, ndax lii politique raxu ci. Parce que xam nga lu tax, mais journaliste loolu mooy journaliste. Xam nga tey wan na carrément que ni te parce que li ma d'accord foofu mooy, mais moom très jeune da doon recevoir Diomaye. Diallo da ko doon recevoir ci tribune am Seneweb.
Recevoir na ko ba taay.
Mais moo tax démb devant Diomaye, ils acceptent que devant Macky sax moom mu xawoon kiiwal, parce que tamit bi Macky di nekk ay ministre ak yooyu am na fu mu toll. Moo tax je déconseille.
Commencement Diomaye fekkee na ko.
Waaw, fekkee na ko. Moo tax hier aussi, hier il lui a montré carrément, non, hier il lui a montré carrément les yeux dans les yeux, dama lay poser question.
Ñoo bokk génération.
Ñoo bokk génération, fi nga toog suba mën naa fi toog, da nga daan ñëw sama plateau. Kon moom ni mu doon defee, c'est-à-dire loolu il faut Non, ni leçon boobu li tax mu intérêt, parce que loolu may mu xam nga tey Maymuna moo daan may ñoom turbine Bassirou Diomaye.
Ku ne mën nga nekk président.
Kon warul toog fu ko ñoom Bassirou di wàññee, di ko humilier ak ay mbokk ay kiiwam di, parce que moo leen daan may turbine ci MNF am boobu.
Dëgg la.
Hier Diallo dafa wan Bassirou Diomaye que ni man maa la doon jox turbine Seneweb.
Waaw, impressionné woo ma.
Impressionné woo ma, fi nga taxaw sol naa costume toog foofu.
Dëgg la nag.
Def la kii, yow nga ñëw def ay chemise ak ay neneen ak neneen. De hier aussi tamit lu ma d'accordul ak moom hier dafa assuré. Donc forme bi dafa, parce que journaliste warul complexé. Ay surtout loolu foog ñu dugalaat ko ci curricula journaliste yi.
Dëgg la.
Parce que munoo yeer journal ñooñu ñoo doon taxawaalu ci seeni sites yi, di ñëw di ñaan ay émission, nga leen di may ay émission, ñu ñëw nekk président de la République, ñu am problème buñ jàkkaarloo ak ñoom wala wax ak ñoom, te ñoom aussi buñ la waree dal kase presse bi duñ ko rus. Xoola yeer lu mu wax, su ngeen jaarul fu ngeen jaar seen xeex. Mais ban problème la Bassirou Diomaye am ak presse bi?
Waaw, kenn xamu ko.
Ban problème la war a am ak presse bi?
Bañ ñu Rek bañ ñu.
Par contre moom, s'il a été révélé, presse bi moo tax, tribune Maïmouna Ndour Faye moo tax, parce que falaw defee Aïssatou Diop Fall génn nañu bàyyi leen xel Bassirou Diomaye Faye moo ñu tooñ moom.
Man moo tax maa ngi ci.
C'est-à-dire lépp mu ngi jaaree foofu. Stagiaire la Bassirou Diomaye ak Ousmane Sonko nommé, jox ko TDS. Koo xam ne agent wu Maïmouna Ndour Faye la woon, Aminata Sarr, mu ñëw bloqué DTV, bloqué fële, taxaw di wan nit ñi, te stagiaire la woon. Tey ñu dénk ko structure boo xam ne si l'histoire mu ngi doog a ñëw noonu. Loo tax nga gis yëf yi doxul. Nga jël Mame Birame Wathie bu Sidi Lamine doon dund du am benn responsabilité, nga def ko PCA ci journal boobu. Nga jël, non, nga jël Soleil, pour la première fois de l'histoire nga jox ko militant jot na. Léegi imaginer loolu, nga jël RTS, nga xam ne RTS dafa bokkaale ci structure diplomatique yi, bokkaale ci lépp, nga jël ko jox ko Pape Alé boo xam ne bi Babacar Touré di dund doonul am direction, musul am direction pour su site buñ ko mayoon la, nga jox ko structure bu toll noonu. Ba tey nii attanu ko, xamul sax léegi moom ci boppam xamatul fu mu jëm.
Bu naaj bi tàngee kenn dootul xam lu muy def.
Xamatul nu muy gérer RTS. Léegi Léegi nga ñëw toog, mais il faut xam nga hier forme boobu noonu, parce que journaliste yu njëkk yi, gis nga dafa am lu ma Asma Demba Ndiaye mës a wax ak Latif Coulibaly.
Lan?
Ces hommes politiques ñoo daan ñëw di toog naan si ataaya kër journaliste yu mag yi.
Di leen saraxu.
Pour déedéet, pour jàng si. C'est pas pour saraxu sax de.
Taataan, taataan si.
Pour taataan si.
Dëgg la.
Buntu kër Latif Coulibaly. Mais xoolal, mais da ngay gis ay ñoom Fadel Barro keroog bi mu lay nettali seen anecdote yi. Ñun bi ñu doon dem kër Amath Dansokho, Mame Less Camara di wax ni ay journalistes duñu fréquenter ay hommes politiques.
Maa la ko wax.
Duñu waruñu wane ak seen xaritu ak ñoom. Donc buñ demee ñu ne palais face à la presse, nangam nangam, yow sa turbine boobu, sa escalier yooyu, sa ñëpp journal miin nañ ko. Ñoom politiciens, ñoom dañuy xëy rek, carte électeur moo leen fay teg, carte électeur moo leen fay dindi. Donc moo tax hier ci forme bi question wu kii, parce que bu Astou Dione moom bettuma, parce que dañu delloo naar bi xoromam. Waaw, non, c'est si la bokk, si ñoom la bokk. Delloowu daf moom ce qui hier nag moom bi ma moo tax pourquoi je félicite Diallo, di xaaraat yeneen bu posé yeneen acte yu deful nii, ma ñëwaat beneen côté bi, sama doom bàyyi la, duñu tànn, duñu Duñu ànd, duñu tàggoo, mais quand même je le félicite parce que hier il a montré carrément que ni journaliste la.
Waaw, non, war naa ko lancer benn sommation. Man naa ko lancer benn sommation.
Dem dindi naa agent bi hier entre temps.
Parce que ku ne xam na ne man, réew mii, jigéen jom lu la naqari foo ko amee.